Ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Mbokki jullit, asalaamaaleykum. Ni leen ko baaxoo waxee saa su nekk, bi koor gi teroog léegi ñu ngi fii ci résidence Cheikhoul Khadim ngir taataan barke bi, waaye taataan yiw gi fi am mooy njàngum alquran, njàngum xasida. Waaye ni ngeen ko xamee saa su nekk ñuy digtal suñu micro ñenn ci Baye Fall yi ci ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy jëlee seen këri sëriñ, ki ci jëkk ci njabootu si Ibra ba ki ci mujj di taaw, fu ci nekk waaye nga fa yenoon ndab di indi. Waaye nag ñu am ay kàddu yu soññe yoo xam ne dañ ko soññ tey suñu mbokki soxna yi ni liggéey bii di ak Baye Fall du phénomène, waaye itam du folklore, Pastef la bu dëgg boo xam ne borom ba mooy Cheikh Ibrahima Fall, ci fulla la ko doon defee, ci fayda, waaye itam ci ngor, dañ ko defee ci ndigal. Léegi-léegi soxna yi da ngay gis ak bëgg daa ci am, mooy riir nañu wuti mbir mi, waaye itam bari na lu ci am loo xam ne am polo mooy niñ koy gisee folklore, waaye solom laxasaay, takkaayu, sol ay njël, def yoo xam ne da lay leer ne bu borom ñëwoon da nga sopp saw toogaay. Li ñuy wax soxna yi mooy bu ñu nangoo des ginnaaw, bu ñu nangoo góor yàlla yi du ñu man ci dara, ndax lii di liggéey Sëñ Ibrahima Fall aw ab liggéey la boo xam ne ku ci bëgg a jariñu danga ci jariñu, waaye noo ci soo borom nga ci taxee. Kon nañu xam ne jigéen day liggéeyal Sëñ Ibra, waaye na ko teg ci aw yoon, na ko teg ci cellal gi. Ñun royloo wuñ ñu góor yàlla yi, ay jigéen la ñu royloo ci melokaan yi, ci col ko gi. Kon nañu méngoog soxna yi jullit yi, nañu méngoog njaboot gi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ñooñu la ñu digtal, waaye nañu méngoog njabootu Cheikh Ibra Fall gi ci colin, ci waxin. Nañu dem rooti, nañu dem dimbali suñu bopp, nañu dem taataan ak mbaax, waaye buñ ci dugal mu ko am po, wala ñu bëgg ko def événement boo xam ne dañ ciy dugal yi ci bokkul. Kon sëñ Xaadim, xam naa dañu dugg, wala sëñ Bay, dañu dugg ci biir Baye Fall yi, xool leen naka la ñu dundewaat bis bi bañ ko tàmbalee léegi ak fii ñu yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, comme niñ leen ko waxee léegi ci ubbi bi, ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ba koor gi teroog léegi di dugg ci njabootu Cheikh Ibra gi. Ñu ngi kenn ci jëwriñ yi, sëñ Talla Niang, dañ koy bàyyi mu nuyoo, wax ñu liggéey bi ni mu dooree ak moom ci bon buntu la bokk. Bismillah, Baye Talla, ñu ngi lay ziar te di la ndokkeel ci fan yu tedd yi nga xam ne ci lañ nekk.
Ñu ngi lay delloo siyaar bi ci di leen dalal dal bu gën a tedd, te siyaar itam sëñ bi nga xam ne moo leen yebal, mu sëñ baax boobu di sëñ Abdou Samad Mbàkke mbaax moom nga xam ne daa bëgg liggéey bi gën a tasaaroo. Kon moom ñu ngi ko siyaare baax a baax te ñaan sax yàgg ko fi ci wéru ko baax a baax a baax. Di ko ñaanal si Muntaxa mi nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul tey jii, di ak sëñ Abdou Khadre Fall mi nga xam ne mooy xalifa di Baye Fall, di ñaanal te sëñ si Buntu Fall mi nga xam ne mooy xalifa si Modou Abdoulaye Fall yebal ñu fi ci sëñ bi waaw.
Mu mel ni ba liggéey ba teroog léegi yéen a ngi yenu ndab yi di ko indi ci nu mucc ayib, saa su nekk ngeen di yokku liggéey bi nga xam ni yombut, weer fanweeri fan saa su nekk seen tey ju ne di gàcceel seen démb, naka ngeen di jëmmale liggéey bi ba mu mën di mel noonu?
Waaw, moom da xam naa xam na boo dee liggéeyal yàlla, boo liggéeyal yàlla, yàlla mi nga liggéeyal moo lay gàttandoo. Loolu nag mooy liggéeyal yàlla, moo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag moo liggéeyal Cheikh Fall. Cheikh Fall mi nga xam ne moo liggéeyal Sëñ Tuubaa ci weer tedd bii, ci liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ñu gàttandoo ba lépp da yomb. Lu yaakaar ne yombul rek yomb nañu, lu yaakaar diis na woyof na tooy. Baye Fall nag bala ñoo taal mbana yi dañuy jëkk a ubbee kaamir alxuraan Ndar Fall gee ñuy togg ndog yi ñun bala ñoo taal ndog yi li ñu ko ubbee alxuraan lañ ko ubbee. Loo waa man tam xasida yi itam ak salatu ala nabi itam yaa nga ci loola. Lépp gën a taal liggéey bi rek, liggéey mu taal mu noppi, waaye lu gën a taal gën ko jëmmal rek moo tax loolu ñu koy def.
Moo tax ñu koy def. Daa mel ni ak Baye Fall daal, Baye, soo ko déggee ci dëgg-dëgg mooy yombut.
Waaw, Baye Fall da moom yombut yombut. Boo joxee sëñ bi sa bopp da moom jeex tàkk rek saxal ko. Xam nga maanaam tey mi ngi mel nii ab néeg boo bëgg a samp, boo góorgóorlu ba yent yi ñëpp taxaw dëgg da nga bàyyi sa loxo rek, du gis bi su neexee tëdd, su neexee toog, su neexee nelaw. Loolu nag moo di Baye Fall. Boo joxee sëñ bi su bopp bañ ko boole dara, da ngay dem ba sëñ bi yor la, yor say biir. Waaw.
Day dem ba sëñ bi yor la, yor sa biir. Kon papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bismillah mbokk yi, comme ni leen ko waxee boobaak léegi, ñu ngi leen di demal ci buntu kër njabootu Cheikh Ibra gi yëpp. Ñu ngi nag ci kenn ci njaboot gi, mooy sa Abdou Sakor Fall. Defe naa moom moo sax mujj ci ak njabootam. Ñu toog ak kenn ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, wax ñu liggéey bi ni mu demee bi koor gi tàmbaleeg léegi. Yaara bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna si, ñoo ngi lay ziarawaat bu baax te di la bëgg lu bare bare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram, di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Serigne Assane, ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram, di ko ñaanal nag suñu bunt ci maam Cheikh Ibrahima, di suñu wasila, di suñu kilifa, di kilifa kër gi yëpp, muy Serigne Fadilou Fall moom Serigne Abdou Sakour Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, dafay mel ne ñëw nañu fii ci kër Serigne Touba gi, ñu fas yéene joxal si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Mu mel ni bi liggéey bi door ak léegi yéen a ngi ci saa su nekk, tey ju ne di gàcceel démb, taxawaay bi ak yëg bi nga xam ngeen ko am ba koor gi teroog léegi, te noonu ngeen ko nar a jàppoo ba weer wi feeñ incha allahu taala.
Waaw, taxawaay bi ak liggéey bi ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima, dañ ci am mbégte bu baax ak contentement, ndax liggéey bi maam Cheikh Ibrahima moom, njabootu maam Cheikh Ibrahima di ko taxaw, dañ ci ànd ak xol bu sedd ak mbégte mu yaa, ndax ab Baay Faal moom sàkkuwul lu dul ndigal lu jóge ci kilifaam, mu fas yéene taxaw ngir jëfe ko, ndax loolu moo koy dimbali, te loolu mooy li nga xam ne mooy dalum xelam. Te loolu it ndigal dafa mel ne ci ñun ku xiifoon, bu ndigal ñëwee dañuy regg. Kon nag la ñuy dimbali ca ndigal la mooy jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu moo waral ndigal li nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima yëpp ñuy jëfe ndigal loolu di ko yóbbu kër Serigne Touba. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def at mu jot. Waaw, liggéey bi nag dafay mel ne liggéey boo xam ne at mu jot saa su ne dañ koy gën di yeesal. Luñ ci defoon at mu jot bu muy jàllee rek ña nga waaj ma ca des. Lépp nag li ko ni toll mooy li ko waral mooy liggéey bi nga xam ne nii ndigal ni mu toll ci kër Serigne Touba, loo xam ne dafa jógee kër Serigne Touba jëm kër maam Cheikh Ibrahima. Waaw, foofu ndigal lu fa jógee ñëw kër maam Cheikh Ibrahima, lu dul jëfe ko rek du suñu yitte. Taxawaay bi ñuy am mooy jëfe ko ba nga xam ne nii mel na ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu moo waral liggéeyu ndog yi.
Jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh Bayu Galu na ngay man Cheikh Bayu Galu na ngay man.